Yes, Sister Fa from Royal Kings. Ñoo teg vibes.
That's connection.
Yo, sista ngi ñëw, Sista Fa ngi ñëw. Mu nga ca kaw, kon na ngeen daw, ndax moo leen raw. Ma mu ngi ñëw waay dal seen kaw. Sista ngi ñëw, Sista Fa ngi ñëw. Mu nga ca kaw, kon na ngeen daw, ndax moo leen raw. Ma mu ngi ñëw waay dal seen kaw. Sista ngi ñëw, Sista Fa ngi ñëw. Tay laa samp sama ndënd, fëgg sama dënn, public bi jox ma gëdd, ma wax leen ba ngeen sëgg. Yo, man mi di soog a door si hip hop bi ñu may xeex, xanaa xamul leen ni duma seen mas. Eli doxal sama réew moo ma ñor ndax dama sax kuy soog a door dañ koy tete te bañ ko teg tas. Dina leen waar, jommal leen ba du ngeen kaas. Yéen ñi may xeex si hip hop bi di ngeen topp si sama ginnaaw di ram. E yow ba yow mi di concurrence si hip hop bi, bul tas li ma sam, ndax fan si yi seen bëgg lay dox si sama biir am. War ngeen a gëm ni Sista Fa moo leen di yem, ndax damay rap di rap di rap di rap ba jéggi frontière tere Angleterre. Tekki may dogale si yoon bi du doon militaire, jaral na ma ragal moom ba enterré ko si biir ter. Amul kenn ku ma mën a taye rap lu dul Yàlla bi ma wàcce si kaw teer. Gëm leen ni dama dégg daa duma seer. Sista ngi ñëw, Sista Fa ngi ñëw. Mu nga ca kaw, kon na ngeen daw, ndax moo leen raw. Moom mu ngi ñëw waay dal seen kaw. Sista ngi ñëw, Sista Fa ngi ñëw. Mu nga ca kaw, kon na ngeen daw, ndax moo leen raw. Moom mu ngi ñëw waay dal seen kaw. Sista ngi ñëw, Sista Fa ngi ñëw. Ndax li may rap si xol lay dugg di ko seral ba tax di jëm si xel. Ndax li may rap dama ko tibbee si sama xol. Ay fan si yi xaw ma nu ma leen di def, ndax yéenay béggal sama xol. Dinaa yokku di leen béggal ndax seen mbëggeel du ngeen mës a dégg ni gëm-gëm bi dàgg na màggeen ba biir ba mel. Sama xol dafa tooy ndax sama affection si yéen du musa soy. War ngeen a gëm ni Sista Fa moom si Gaston lay roy. Ki jóg di yàq xam ne ko te xam ni mooy noon. Fuck you les ennemis, yéen a sonn, du ngeen musa bàkku si sama kanam. Maa gën a dis une tonne, maa daaneel waa dara ji famille gal seen fu ma laal ak ku ci mel ni ay kon. Maa leen man si rap, fu ma leen mës a fekk du ma naa leen ba ñi may wowe kon. Li Yàlla dogal kenn mënu si naada, day am faw. Moytu leen ma xeex ba ma tàbbal leen si biir kàmb. Yo, sista ngi ñëw, Sista Fa ngi ñëw. Mu nga ca kaw, kon na ngeen daw, ndax moo leen raw. Moom mu ngi ñëw waay dal seen kaw. Sista ngi ñëw, Sista Fa ngi ñëw. Mu nga ca kaw, kon na ngeen daw, ndax moo leen raw. Moom mu ngi ñëw waay dal seen kaw. Sista ngi ñëw, Sista Fa ngi ñëw. Yàlla seede na ni noon yi maa ngi leew toog yéen ni làmb. May bégal Titi Viviane, Pape Diouf ak ku ci mel ni Aïda Samb. Yow mi xamul di wax te jël sa bek te jox ma sa nopp. Sista Fa dafa gëm boppam ne pap. Yéen ñi may bége mooy goos yi ma sopp. Di say si man bay wopp onon dëjë sama mbëggeel si yéen du musa ràpp. Yéen ñi may béggee am na lu des. Sista Fa moo leen di laaj lu bees te di leen wax na mes bu leen zappé borom Royal King si jommal leen ten me fes. Kon nag gaa yi ata yi, Sista Fa nee na mes, you know. Ha, di ko jox sama gaay yi ku ci mel ni Ndey Diop,